Elle est décédée vraiment en Tunisie, dans une autre clinique. La clinique aussi, elle est connue, mais je suis pas là pour citer les noms, hein. Voilà, mais je sais pas, mais pas chez nous, pas chez nous.
Ok, donc je veux savoir parce que maintenant, il y a beaucoup de gens qui disent, oui, le chirurgie esthétique, quelque chose comme ça. Qu'est-ce que tu conseilles les gens avant de venir chez vous, faire le bilan ou rechercher les bons docteurs et les bonnes cliniques?
Voilà, c'est Moi, je le dis toujours, la chirurgie esthétique, si quelqu'un aujourd'hui veut faire la chirurgie esthétique, alors il a un complexe quelque part.
Quelque chose comme ça.
D'accord? Alors, ok, on est bien d'accord, vous pouvez faire la chirurgie esthétique, mais prenez votre temps, faites vos analyses. Si vous avez des problèmes de santé, vaut mieux parler à votre médecin avant de venir. Faut faire les analyses, tous les examens avant de venir ou de quitter votre pays. Ça de un. Moi, personnellement, même si mes patientes font leur examen, par exemple, chez vous, d'accord, on refait sur place pour s'assurer. Ça de un. Bon, le risque zéro n'existe pas, on est bien d'accord. Ça, on est bien d'accord. Mais il faut éviter aussi de faire des chirurgies ou beaucoup de chirurgies en une seule fois. Voilà. Après, je sais pas si la fille, elle est décédée de quoi exactement, je sais pas, hein.
Ok, tu ne sais pas. Donc, la fille.
Aucune idée.
Ok.
Je connais justement le nom de la clinique. Je connais qu'elle est décédée, mais je
C'est quoi le nom de la clinique? Est-ce que tu as osé de nous dire?
Non, je peux pas.
Non, tu ne peux pas.
Non, désolée. Je suis pas là pour dénigrer des gens.
Oui, mais moi, ok, tu m'as pas dit, mais moi, je vais chercher le nom de la
Yow, nu mu tudd, chirurgie Adji Mass. Yow chirurgie Adji Mass, chirurgie Adji Mass, chirurgie Adji Mass. Waay yow.
Aha.
Waaye yow, Adji Mass nga jël ni def ko ci sa profil bi.
Moo xew.
Yow, bu la Adji Mass jàppee.
Loolu photo la rek.
Adji Mass nga xam ne day saaga ba xoolal ba ko maa ngi seetaan benn vidéo, kooku naan ko allo, mu ne ko man la Adji Mass, mu ne ko Adji Mass ndam dem, mu ne ko sa ndamu ndey ak sa ndamu baay demut fa dikku.
Loolu laa ree ba gaañu.
Loolu dama ko ree ba gaañu. Mooy vidéo boobu di tere na ci TikTok bi, damay ree ba sama biir bi met. Non, Adji Mass sonal nañ ko ci TikTok bi.
Ak xale bu jigéen bi leen ndawtal nag.
Waaw.
Dama ree ba gaañu.
Non, Adji Mass rey na ma. Adji Mass xoolal, dañ koy topp ci TikTok bi, dañ koo topp topp topp, mujj gi sax miin na ko, ndeysaan.
Billaay, non, nit ñi dañuy fo rek, li fo rek la.
Voilà, mais Adji Mass nag dëgg nag, moom dafa mën a wax dëgg nag, ndax affaire bii nii wax na ci lu leer sax, ndeysaan. Waxu ci de, wax na ci lu leer, nee na moom li mu dund si affaire chirurgie bii du ko nettali kenn.
Non, moom daa honnête te nëbbul kenn li mu kii nii. Wax na dëgg.
Nee na Métit la ci dund.
Dafa honnête.
Nee na métit boo xam ne foo ko natt egg na fa.
Dëgg la, dafa metti moom, wax dëgg fa Yàlla, te moom dafa honnête, bokkut ak ñi nga xam ne genre li ñu dund ak li ñuy wane bokkul.
Dëgg la.
Moom dafay wane carrément lii la, donte def na ko ba pare, mais dafa assumé.
Dëgg la kay.
Dafa assumé. Ñu bari nag duñu assumé, te ñàkk assumé day tax xale yi jigéen ñi dañuy yaakaar ne lii c'est une bonne chose wala amul ay risque wala genre yooyu noonu.
Mais c'est pas une bonne chose, am na ay risques loo xam ne dañuy jël dara di ko ñuux ci sa biir yaram kay. Yow, loolu am na ay risques.
Non, dafa am ay risque trop sax. Billaahi.
Ay risques yu garaaw sax.
Man lu ma ci gën a métti, le fait que yow doo lekk normal, doo naan normal, genre loolu man loolu moo ma jaaxal.
Waa léegi ñoom lan moo leen jaral loolu? Dégg naa da ngay am sa régime, doo lekk normal, doo naan, loo lekk lu bëri da nga koy waccu ba bay bëgg a dee.
Lépp dañuy limité, lépp ngay limité.
Waa léegi loolu lan moo ko fi jar? Taar boobu lu ko fi jar laay laaj.
Ah, bëgg a rafet, ñàkk gëm sa bopp rek.
Ah, ñàkk Baaxul.
ñàkk naturel. Billaahi, barki alxuraan. Loo xam ne dégg naa sax même boo paree sax dangaa war a am suivi. Yow loolu après doo libre, sa liberté ci boppam la ñuy téye. Man loolu mooy sama, loolu moo ma jaaxal.
Ah, metti na de, da ne da nga war a am
sa liberté te même rangu nee na am na tamit benn affaire booy sol après. Xaw ma genn la déggal, xaw ma hanche la, xaw ma genre boo paree loolu xaw ma da nga koy jëndaat pour di ko solaat encore.
Waaw, léegi loolu lan moo ko fi jar nag?
Ah, man dama yaakaar ne genre information dañ leen a informé wul carrément affaire yi nu mu demee wala man loolu laa yaakaar.
Loolu lan moo ko fi jar léegi laa xamul lan moo ko fi jar léegi. Kii nii demoon te xale bu jigéen bi moom dafa jekk. Man gis naa ay photo ak ay vidéo am.
Man looloo ma jaaxal, ñoom dañuy rafet ba pare. Man looloo ma jaaxal, rarement nga ciy gis koo xam ne genre dafa ñaaw wala forme moom dafa kii, dañuy rafet billaahi.
Ah, man xale bu jigéen bi moom dafa rafet moom. Gis naa ay vidéo am, gis naa ay photo am, macha Allah, dafa jekk taaru ba man lu ko jaral lii man laa xamul man.
Non, dañoo war a xam ne Yàlla mayewul lépp, Yàlla mayewul lépp. Yow day may kii mu rafet ba dee am taat du am hanche, may kii mu am taat du am hanche, may kii nga rafet macha Allah mel nu la neex, mais da ngay am biir.
Dëgg la, dëgg la.
Mais li nga am loo xam ne moo rafet, loolu ngay valoriser ba day nëbbu ci loo xam ne yow défaut bi nga am. Boo ko valoriser rek, yow défaut bi nga am dafay nëbbu. Mais yow nga bëgg lépp lépp nice, loolu mënul nekk, Yàlla mayewul lépp.
Mënta nekk de, lépp mënta nice moom.
Lépp mënul baax.
Moom mënul baax.
En plus àdduna ñii dañuy bëgg, ñii bañ. Ñii dañuy bëgg, ñii bañ.
Te lu mu yàgg-yàgg dina la indi problème. Lu mu yàgg-yàgg dina la indi problème.
Problème la. Problème la lay indi ndax suivi bu dul jeex la.
Xanaa gisoo bàjjan Omzo? Bàjjan Omzo tamit nee na def na ko.
Billaahi, loolu laa dégg. Waaw. Man sama problème mooy
Nee na mois de mars bi nee na mois de mars bi la demoon defi chirurgie. Nee na moom biir yi la doon wàññi, fàmb yi.
Déggal loolu.
Barki Yàlla, lu ko fi jar?
Man waxuma loolu de. Man ñoom léegi ñoom buñ màggatee la ñuy def? Buñ amee ay 60 ans, ay genre yooyu, dañuy dem dindi ji ko wala noonu la ñuy continuer wala?
Dañ koy dem di di bëgg ñoo màggat.
Ah, màgget moom foog mu am moom nag. Dëgg fa Yàlla.
Ah, man de sénégalais yi, man sénégalais ñeme na. Waaye ñoom gisuñu Américains yi bu ñu defee seen chirurgie après ni ñuy mel.
Yàlla.
Américains yi bëri gisu am na benn vidéo bu Pambaay wane woon démb ci guddi, nga gis kooku taati ni muy xellee.
Billaahi.
Ndax chirurgie
Non, affaire yi kay moom ins bi ku bëgg a dem genre daf la neex nga dem rek, mais affaire yi ñëpp xam nañ ko, leveré nañ lépp, wane nañ lépp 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 lépp. Affaire yi ni mu mel moom ñëpp xam nañ ko, danger yeeg yëpp. Léegi ku bëgg a saraxe sa bopp nag yaay dem. Wax dëgg fa Yàlla, bu njëkk ba nag moom la nit ñi xamutoon ndax dañ doon laam-laam, da ngay jékki-jékki génn ak sa forme bu rafet, mais wax nañ lépp conséquences yi ci nekk.
Ah, nogay de dem na ba defi moom nogay bete bete.
Waa, mais moom nee na kii daf doon wàññi biiram, loolu la wax.
Waaw, nee na biiram, ah, loolu nag la wax. Waaye man vidéo bi ma gis noonu mu ngi taxaw, ndaw si mooy xawma ndaw si kay def noonu dañ koy wane, te defe naa moo defaral aji maas, mooy ndaw si jigéen soos mu ngi ko naan woneel ginnaaw, ndogay wane ginnaaw, muy wane taatami, mu naan biir rek la defe. Vidéo baa ngi ci TikTok bi.
Loolu de la wax.
Vidéo baa ngi ci TikTok bi.
Maa seetaan live bu mu dugg, mu ne moom kii dong la wàññi.
Gis naa ko live rock su may fa woon, mu ne moom biir rek la defar, defarul biir fenn, parce que maa ngi seetaan vidéo bi nga xam ne ndaw si mu ngi naan ko woneel ginnaaw. Ndaw si koy defaral mooy ndaw si nekk Tunisie, mooy kii nii xaw ma nan nuñ koy woowee, te ñu fay dem rek ñoom ñëpp, te moom dañ ne nit ñi fa la ñuy dem. Sénégalais yi bëri fa lañ dem, mu naa ko woneel ginnaaw, mu wone ginnaaw, mu koy wone, mu naan xoolal sa taat yi nu mu rafetee, mu koy def nii, naan biir rek laa def.
Man sama problème en est que ñoom pour que après ñoom ñi def BBL même forme taat bi lañ am, xanaa amuñu yeneen modèle?
Te waaw kay, te moom forme taat bi moom la aji maas am, même forme taat.
Waaw, même forme taat la ñoom ñëpp am. Xanaa ñoom duñ la proposer ay modèle comme ça nga bëgg rondelle bii ñu def ko wala nangam ak nangam, même modèle bi rek rek rek, ñoom ñëpp ku la ci wan ginnaaw rek même modèle bi la.
Même modèle bi ba mu wanee ginnaaw moom moomu kii nii nogay ba mu wanee ginnaaw comme forme taatu ab bii nii nekk comme forme taatu aji maas bi la yor moom. Moom la yor.
Yàlla baax na.
Lii comme guerre bu laay sénégalais moo bëgg lu bon te di ko def. Lii lu bon la de, lii moom du lu baax.
Non, Sénégalais si boppam, ah, BBL si yàgg na de, mais sénégalais lu mu dugg mu ëpp.
Ji yàgg na kay, parce que américains yi dañ koy def.
Moom lu mu dugg mu ëpp laa la wax, lu mu dugg mu ëpp, parce que dañoo ñeme di influencer nit ñi.
En tout cas ñu ngi toj dëkk bi de.
Te sénégalais moo mën a toppandoo. Yow imagine ne da ngay jaay benn produit de, mais yor nga benn forme bii rek, yow dañ lay laaj ndax yow moom ngay utiliser, ndax yow moom ngay def, ndax diw moom lay utiliser, nangam ak nangam. Influence la sénégalais ñeme, dañuy topp nit si genre ni mu mel, genre yooyu noonu.
Mais Yàlla dafa bind te yemalewul.
Ñoom ñoo lay Demandé.
Ma ne Yàlla daa bind te yemalewul.
Billaahi, boo leen waxu sax, ñoom ñoo lay demandé ndax lii ngay utiliser, ndax fii nga dem, ndax lii nga dem, ndax nangam ak nangam. Copier lañ mën.
Ah waa, baax na, nañ ko.
Gëmuñu seen bopp.
Ñàkk a gëm sa bopp de indi sa bopp problème dong la nag.
Waaw, après dinañ ko gérer.
Gérer ba nga rey sa bopp. Ndaw Si bu demee lu muy wax Yàlla?
Billaahi. Ma looloo ma jaaxal, xanaa dama bëggoon a yokk sama taar xanaa.
Waaw, baax na, bu dee daa bëggoon a yokk taaram, ndeysaan, rey nañ ko de, rey na boppam de, fi mu defee chirurgie de rey nañ ko, ndeysaan.
Billaahi, man dama jommi, man maa jommi.
Ñu continuer audio Omzo bi, man ma reetaan Omzo dina ma rey.
Clinique.
D'accord.
Je dis la vérité parce que ça aussi, ce que je vois sur le chirurgie esthétique comme ça, parce que moi je vois, on prend tous les Africaines, on fait la pipe, on dit c'est les Africaines, ça c'est le meilleur. Il y a aussi Glam Travel, il y a comme ça.
Ça devient C'est vrai.
Hein?
Ça devient un business. C'est vrai et tu as raison, ça devient un business depuis presque une année. Aujourd'hui, on voit que, bon, les influenceuses, elles sont des femmes comme nous. Elles ont aussi le droit de faire des chirurgies, ok? La publicité aussi, ok, on est bien d'accord. Mais faut pas trop abuser. Faut pas abuser.
Doo ñu may ñu pose ay question?
Oui, poser les questions, mais ak respect tam aussi.
Ok, d'accord.
Ouais.
Ok, madame, bonjour, ça va, vous allez bien?
Oui.
Maintenant, par rapport à la chirurgie esthétique, hein, est-ce que d'habitude vous communiquez aux filles les tenants et les aboutissants? Des fois, les risques, les risques qu'ils vont courir.
Bien sûr. Bien sûr. C'est la
Et par rapport au contrat également, par rapport au contrat, est-ce que vous leur dites exactement si vous perdez la vie, vous serez pas responsable de ce qui va se passer et tout? Comme ça, on pourra savoir également. Merci.
Moi, ok. Merci. Alors moi, je dis, c'est la partie moins glamour, d'accord, de la consultation. Quand on fait la consultation, généralement, bien sûr, la patiente, elle pose toutes les questions à son chirurgien, d'accord, et il va répondre. Allô? Vous m'entendez?
Oui, on t'entend.
Super. Alors, elle pose toutes ces questions. Après, bien sûr, on est dans l'obligation de lui dire aussi les risques, comme les précautions à prendre de la chirurgie esthétique. Elle accepte. Allô?
Allô, oui, on t'entend.
Elle accepte après ou elle accepte pas. Oui, il y en a beaucoup aussi qui refusent au moment de la consultation.
Ok.
Et parfois aussi, sur place ici, on dit non. Parfois, il y a des patientes, par exemple, qui mentent, qui disent, par exemple, qu'elles pèsent, je dis n'importe quoi, 90 kilos. Tu acceptes leur dossier. Normalement, ici sur place, la patiente, elle est à 120 kilos. Bien sûr, je dis non. J'ai eu un cas aujourd'hui pareil. Je dis non. Toi, faut passer par la chirurgie bariatrique dans ce cas-là.
Ok.
La chirurgie bariatrique, c'est la chirurgie d'obésité.
Ok.
D'accord. Madame, bonsoir madame.
Consentement, oui.
Moi, c'est là-bas que je voulais rentrer, en fait, entre la chirurgie d'obésité et la chirurgie esthétique, qui est différente. Celle-ci, elle peut être médicale, par exemple, réduire les mammaires. À un point, une femme ne peut pas porter du 110 et avoir, par exemple, 26 kilos de taille. Et ça aussi, je voudrais qu'on leur question une question. Une autre question, madame. Vous pouvez venir sur le contrat de vie que vous faites signer à vos patientes, s'il vous plaît, même si dans tout, Oui, dans tout métier, il y a un secret médical, mais le contrat de vie.
Bien sûr, j'ai oublié. Le Consentement, ça c'est consentement éclairé, en fait. Le patient, bien sûr, signe. Si aujourd'hui, il a, car comme je vous ai expliqué, le risque zéro n'existe pas. Quoi qu'il arrive, bien sûr, il accepte de faire la chirurgie. Ça, c'est vrai. Et c'est partout dans le monde, même chez vous au Sénégal, même chez nous en Tunisie, même en France, partout. C'est pas seulement en Tunisie. Non, c'est partout. Quand on fait une chirurgie, on signe, bien sûr. S'il y a des complications, etc., vous acceptez, car tout est déjà noté.
Madame, wala dafa dem?
Non, demul, mu ngi fi, mu ngi fi.
Mu ngi fi waa kii du Adji Mass léegi Haaland.
Oui.
Je veux savoir, on dit que Nogay Bete Bete, elle est venue chez vous.
Oui.
Donc maintenant, il y a beaucoup de gens qu'on dit que elle était entre la mort et vivant, elle était malade, quelque chose comme ça.
Leen nga Sam wol ma Fatim ne ko bu ma woo dama nekk.
Bété Bété, elle a fait sa chirurgie ici, il y a presque, avant Tabaski, presque il y a 10 jours, d'accord? Presque il y a 10 jours. Elle est rentrée la veille de Tabaski et elle est chez elle, elle va très très bien et elle vient de m'envoyer une vidéo où elle danse. Bon. Déjà, elle a fait seulement une liposuccion. Alors, la liposuccion, franchement, c'est un acte simple. On a aspiré seulement la graisse au niveau du ventre. C'est pas trop. On a fait rentrer quatrième jour, d'accord, de l'intervention. Ça fait pas mal. On n'a pas fait de BBL ou des chirurgies lourdes, par exemple, comme l'abdominoplastie ou des chirurgies combinées. D'accord?
Donc, ok. Donc, même cette abdominoplastique-là, c'est ça là que je veux que tu nous expliques. Parce que j'ai entendu qu'il y a des risques et aussi ça fait mal jusqu'à ça aussi, ça cause des morts. C'est quoi abdominoplastique?
En fait, plutôt, qui cause le mort, en fait, les actes, en fait, comment dire, c'est pas causer le mort. En fait, il y a le risque de perdre la vie, plutôt dans un BBL, en faisant un BBL, plutôt qu'en abdominoplastie. Tu m'as compris ou pas? Alors, le risque, par exemple, au niveau du BBL, il y a un risque d'embolie graisseuse, embolie pulmonaire, d'accord? Alors, c'est quand on injecte de la graisse au niveau des muscles fessiers. Ça peut causer la mort. Ça, au niveau du BBL, d'accord? Sinon, au niveau de l'abdominoplastie, les risques, franchement, sont...
On a entendu que ce qui passe au Sénégal, la fille, elle est décédée chez vous.
Jamais. Pas du tout.
Nuyu naa la bu baax a baax a baax.
Ah, waa Ajim.
Ah, vraiment, je vois.
Daal pour nit ñi xam.
Tunisie la deewee. Commencement bi dañ doon wax Turquie.
Ci kan?
Commencement bi dañuy wax lii parce que man ki ma jox information bi dafa ne ma Tunisie la deewee. Ba pare dañ na waa Health Travel ñoo ko opéré, waaye dañ koy nëpp nëppal parce que nit ku dee duñ ko dafa mel ni Yàlla, dafa mel ni ndem si Yàlla yaba bi mu deewee, Yàlla ko Yàlla yërëm te xaree ko àjjana. Influenceur boobu deewoon te doon football fii, footballeur bu am xaalis bi te dëkkoon Côte d'Ivoire te dëkk Kaolack, xaritu ñoom dàmbaay bi yaba ba xam nga ko yabe. Yabe bi mu deewee, opération bakkan la doon def, waaye chirurgien bi ko opéré, elle a 35 ans de expérience, waaye dañ ko doon nëpp nëppal parce que loolu ñoom arrangé wu leen. Amul chirurgien buy opéré nit, patience bi dee, ñu koy génn di wane ne ñun la. Amut. Duñ nangu mu génn, waaye xale bi tout la opéré. Health Travel ko opéré, Jaara Baas moo ko opéré.
Bu fi wax tur.
Yaa ngi dégg, xale ba opéré, xale bi nekk ci bete bete nii, mu dugg ca live rox ba di wax ak ki dof doflu benn yo même la fekka. Xam nga luy problème bi? Wërsëg dafa am ak tuur dafa am ak uutuur. Li sooy def ay naan tuur ak uutuur dafa am, muy nga lokki ak nga on lokki. Waaye Yàlla moo ne ci lii lay dee. Dem si Yàlla maa anta chirurgie moo ko rey, mbokkam yaa ngi koy jooy ba tey, waaye Yàlla moo ne ci chirurgie lay deewee. Donc deewu ngóone bii dafa révélé lu bëri ci àddina. Gisuma soxna Mbodj, waaye une semaine ak yaayu maa anta nelawuñ parce que lii moo rey seen, lii moo rey yaay maa anta, lii moo rey rakk soxna Mbodj. Soxna Mbodj, man démb bi ma déggee dégg, dama ne ki ma njëkk a xalaat, dama ne wuy soxna Mbodj, góom bi yëngatu na, góom bi, góomu soxna Mbodj bi yëngatuwaat na, loolu laa xalaat. Parce que rakkam lii moo ko rey, chirurgie. Parce que lii da cee am ñu bëri fi ne nii, Yàlla tere tere ko su amaat ku deewaat e xale yi ñoom Mado Caramel seen góom day yëngatuwaat. Parce que lii moo rey seen xarit ñu naan ko ngóone. Te lii dafay des ci mémoire yi ñi nga xam ne elles ont proche de elle. Donc nañ bàyyi acharnement bi. Nañ bàyyi surtout internet di ñuy garanti ñuy wax de mal des gens.
Xale bi defeewut Gram Travel.
Waaw kay.
Defeewut Gram Travel, Health Travel ñoo ko opéré, waaye dañ koy nëbb. Parce que amul benn boîte boo xam ne opéré nga sur opéré nga. Sa patience dee ngay nangu di ko fësal. Amut. Amut. Donc ñi nga xam ne dañuy dem di chirurgie, chirurgie soo gisee ñu koy génne pour problème de santé la. Pour problème de santé moo tax ñuy chirurgie. Su bonoon ko def fii pour nga chirurgie Europe ay millions la. Te Tunisie dafa coloniser ak France. Tunisie xaaj bi ñu fa am ñiy chirurgie ñëpp, xaaj bi ñëpp licence France lañ am. Waaye da ngay gis ne suñ nekkee France duñ am client bi war, parce que pour nga chirurgie France, man intervention bi ma def nii, su ma ko war bi ma ko waree def nii sama dëkk, 16 000 euros la. Waaye soo demee ay Tunisie ak yooyu, ay 8000 euros lañ lay fayeeku nga def ko. Xoolal différence 16 000 euros ak 8000 euros. Moitié bi la.
Waa nag.
Daal pour nit ñi xam.
Waa ay 16 000 euros ak ay treize ngeen jël ko di ko dugal ci ay chirurgie.
Aïda Thiam, dama dem yóbbul ko oto mu dem, moo ma abaloon oto. Man démb laa jóge Paris. Xale yëpp maa ngi leen bàyyi, ku ci nekk di yuuxu di dem ci dëj ba, parce que man mënu ma woon dem démb. Parce que dama doon bañ a rater sama vol, parce que man démb laa jóge Paris.
Waa léegi lu ko fi jar ay chirurgie?
Xale yi ba ñuy Dem.
Lu ko fi jar ay chirurgie, ay rey sa bopp, lan moo ko fi jar laa la chirurgie, lan moo ko fi jar? Di wàññi ay taat ak di yokk ay taat ak di wàññi ay ween ak di dindi graisse, di ko ñuux ci ay taat, di ko ñuux si ay man Sénégal. Non, Sénégal bari ngeen caaxaan. Yàlla nu mu la sàqee, Yàlla bindee la noonu, nga ni yow déet, Yàlla ni mu la sàqee, Yàlla ni mu la bindee, yow bëggoo loolu. Yow foog nga jël sa yaram daal def ko comme loo xam ne poupée Barbie nga daal. Yow daal dangaa bëgg a def bel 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 bel, di chirurgie sa bopp, ah, di indi sa bopp problème, loo xam ne dañ lay ñuux ay graisse ci sa taat. Yow boo toogee loolu du la gaañ. Loolu est-ce que di nga mën a toog loolu? Saa yooyu toog yaa ngi sóoraale ne ah, mbaa su ma toogee du ma gaañu fii, mbaa su ma toogee du ma gaañu fii, parce que lu ñu ñuux si yow la, moomoo ko, dañ la kaa ñuuxal, lu ñu dindi si sa yaram fenn ñuuxal la ko la. Ah, man de jommi naa man. Man de affaire chirurgie bi man damaa def kaa, man billaay damaa def kaa.
Yaa yeey de.
Ak xale bu jigéen bi ni mu rafetee, man bu ma xoolee ay vidéo man moom, man daal jommi naa man. Yow lan moo la jaral lii laa xamut.
Bu da ko taar ba dee am bakkanam bu nice.
Lu ñaaw ndeysaan, mais lii dara jaralu ko woon. Ak yaa ngi rafet macha Allah, mosoo am jëkkër, mosoo am doom, tu es parti à fleur de l'âge comme ça, xale bu ndaw ndeysaan.
Billaahi. Ay Yàlla baax na.
Boo demee ne 30 ans sax amoo ko.
Xale la kay.
Xale la, boo ko xoolee vidéo am fa xale bu ndaw la ndeysaan.
Ah, xanaa ñi bëggoon a dem jël ci exemple rek.
Est-ce que dinañ ci jël? Dañuy dem de, ñi ñu dem gisoo ko de. Maa ngi seetaan live bu Aji Maas, am na ku ci bëggoon a dem, mu ngi tudd Aji xawma nan Aji nee na moom du day dem, nee na fan yi lay dem, nee na bàyyiwul de, day dem. Te ba te xoolal barki démb rek boobu dee bi la Aji Maas di def live, nee na moom day dem de.
Taar moo leen gënal lu nekk.
Nee na moom day dem de, nee na dafa waroon a dee rek, dee na, Yàlla moo ko fa jaar, mais moom day dem defi chirurgie.
Dafa waroon a dee, dee na, mais nit ki mën ngaa utal sa bopp way bu rafet boo xam ne genre boo génnee àdduna kat, yow ñiy deewee màkk, boo buñ ne laa kii màkk la deewee, looy wax? Macha Allah.
Macha Allah, waaw.
Loolu ngay wax de. Nit ki moom ku war a dee da ngay dee, mais aussi tamit fa nga war a deewee tamit mu tane ku ko dégg ne macha Allah moo gën di.
Moo gën di dee si deewu maa.
Waa ci dee boo xam ne après yow dañ lay taalal ay live di wax lu nekk. Say mbokk luñ ci mën dara, te lii du fi jógee. Yow lii say sët ak say doom ak say ku nekk mën na ñëw gis ko.
Ba pare dem am na ko fi dugg, rebelle bu Sonko, nee na nañ dindi, nañ bañ, nañ ko bañ a live deewul ci chirurgie ba ko rebelle génnal ci lii nga nekk nag. Dama waxe ko waa panel yëpp, ñëpp a ngi taal ne dafa dee si chirurgie. Yow nga naan deewul si chirurgie, sa raq la ak sa lii la, nañ dindi photo.
Waaw, lim nekk mbokkam moo tax.
Nee nañ dindi si photo, deewul ci chirurgie.
Xaw ma xel fu travel, xaw ma da garam, xaw ma garam travel la ñu wax, xaw ma daraam travel, mais ah baax na, bañ na ci nguur gi bañ a jug rek.
Moom dinañ jeex de, sénégalais dinañ jeex de.
Jeex de. Xam nga dañ doon wax naan jigéen ñi ëpp góor ñi, waaye léegi de, léegi góor ñi commencé ñoo ëpp de, buñ ci jugut.
Mais nguur gi lan la mën ci lii? Nguur gi lijjantiwul dee yi, rey yi ñuy rey nit ñi, day dem di lijjanti ay chirurgie yoo xam ne ñoo rey seen bopp. Ah, nguur gi nag, nguur gi bu lijjantee chirurgie bi dinaa ko liveal 40, 72 heures, parce que nit ñi ñu ngi rey ay nit ñi, di jam nit ñi paaka, lijjantiwul loolu, muy lijjanti ay chirurgie. Maa ngi xaar ba mu lijjanti fi chirurgie. Chirurgie bi ñoom ñooy demal seen bopp, kenn forcé wu leen, kenn joxu leen xaalis, la ñuy jël seeni xaalis dem di defi seeni chirurgie. En plus dégg naa nguuru Macky Sall de, nit ñi di ko wax de, nee na ñi député yi am xaalis ci boppam ñoo koy jox xale jigéen ñi, naan leen nañ dem defi chirurgie. Kon ñooñu dina
Loolu mën na nekk, mais ñoom genre ñi leen influencé mooy quelques influenceuses yi nga xam ne genre ñoom dem nañ def ji nañ ñëw di wane wu genre yooyu noonu. Te ñoom dégg naa ñu ne ñoom au lieu que ñuy dem di fay, ñoom dañ leen di fay.
Jeex na tàq.
Au lieu que ñoom ñuy dem di fay, dañ leen di fay, ça veut dire ay cobaye la ñuy doon, alors que yow taaba taaba nga, da ngay liggéey.
Yow médecin bi li mu wax dafa leer, déglu nga médecin bi nee na dañ lay wax risque yu si ne, soo nee waaw ñu defalal la, boo nee déet ñu bàyyi, mais am na ay risque yoo xam ne sax mun nga cee dee. Waa léegi yow buñ la waxee loolu doo bàyyi.
Mais lañ lay wax sax duñ la wax lépp, ndax liggéey boo gis am na secret. Liggéey boo gis am na secret boo xam ne ñoom duñ ko révéler. Li ñu mën a wax rek la ñuy wax, mais leer na ma ne kenn am na ci yoo xam ne yow duñ la ko wax. Yow imaginer li nga xam ne buñ la koy defal dañ lay anesthésie, yow da ngay nelaw, doo yëg dara. Yow mën nañoo sàcc sax sa corps bi ay kii yoo xam ne doo
Man fii Europe, man fii Europe mos naa fee dem defi intervention, mos naa fee defi anesthésie benn kii. Ah, ma defoon benn focus, ñu ne ma affaire bi des na sama biir, foog ñu dindil ma, dindi lu nekk sama biir, mais foog ñu anesthésie ma. Gis nga guddi googu nelaw ma.
Ah,
wóorul ñu ne dañuy anesthésie ma ba dindi anesthésie ma, xoolal nelaw ma, te anesthésie bi foog ñu nelawal ma. Lu ne def naa ko ndeysaan, ñu signaloo ma ay papier ne ma dinaa joxe numéro koo xam ne dañuy woote. Ma ni woote pour lan? Ñu ne ma xanaa woote. Waaye yow gis nga gub loolu ba may yeewaat, ne dama teg ne damaa dee, barke yonent bi, ba ma anesthésie dose bi di ma bàyyi, yow aw ma jàmm.
Billaahi wóorut. Yow loo xam ne
ragalee anesthésie, sàkkatuma gi sa ndaxtu bakkan nga dem naan da ngay chirurgie, ñu lay anesthésie di la rey. Anesthésie bu xëy na nga yeewu, xëy na doo yeewu. Opération yi sax buñ la anesthésie dañ la naan xëy na nga yeewu, xëy na doo yeewu. Est-ce que loolu wóor na?
Anesthésie lañ lay def commencement ba fin, yow doo ci yëg dara. Yow mën nañoo sàcc sa organes yi te doo ci xam dara. Yow daal da ngay yeewu fekk ñu tëjal la sa biir wala ñu tëjal la say kàpp, nga dem di wannang wannang yeeg moom, yaakaar na yaa ca nekk, te peut-être sax sàcc nañ say organe te doo ci xam dara.
Ba ngay xëy rek ne këndëng.
Waa un, deux, trois, ñu nekk fi naan sama santé dafa fragile, su ma yëngatoo sama lii day métti, sama nangam ak nangam. Da ngaa xam lan moo leen koy defloo, te ji leen koy defal ñoom dañoo war a gëm ne ay nit kese lañ, duñu malaaka, duñu Yàlla, duñu yonent bi. Mën nañoo fàtte dara ci sa biir bi wala ñu jum fenn.
Ñu jum fenn.
Waaw.
Loolu day am, dañuy jum fenn. Man am na sama benn sœur boo xam ne ba muy am doom am problème nii, am problème ba kii dugg sax coma, mais ba gis nga ba ñuy tëj kiiyaat bu tudd jurukaay bi, dañoo juum foo xam ne poche bi tëjuñu ko, da doon tëdd di sawal boppam, mais après dañ ko delluwaat opéré waat ko. Xoolal loolu.
Parce que ay nit lañ, ay nit lañ di, ay nit lañ, mën nañoo juum. Yow bu nekkoon sax dafa am say mbokk, kenn ku lay assister taxaw fekkee opération bi, mais du kenn, ñoom ñoo lay wër, ngay nelaw, yow yëgoo ci dara. Loolu moo wóorul ci boppam.
Ay jàmmul, surtout ay naar, naar nga xam noonu la bone, naar day mbokk ndaa nit ku ñuul rek la bañ.
Man de, man buñ ma jëloon ko baay laa la wax de, jëlal ma avion boo xam ne c'est privé, tegal ma ci 10 millions, taxul ma jox leen sama jëmm ji ñuy tijjee ko tëj.
Yàlla
tere. Barke Sëñ Tuubaa, jéemuma ko, mënuma ko sax.
Xalaatuma ko.
Non, dama leen wóoluwut.
Buñ ma ne woon boo deful chirurgie lii nga dee, man ne waa damay préféré dee plus que def chirurgie, dama ko defut.
Non, man nit ku xonk laa ñemewut ci boppam. Man nit ku xonk, man dama la ñemewut.
Nit ñu xonk
nga nekk tubaab, nga nekk naar, man ñemewu ma la. Man nit ku xonk, man dama ko ñemewut.
Ñoo ñeme ubbee ko tëj, aka ñoo ñeme opération. Tuuti rek ñu ne dañuy opéré. Ñoom ci boppam ñoo ñeme opération.
Ay xar lañ ñu def di.
Opération lañ ñeme man waa nit ku xonk.
Billaahi dañ koo ñeme de, ñoom ciseau moom dañ koo ñeme, sotti ñaw genre man damaa jommi. Yow da ngay gis buñ leen di génnee ni ñuy gaññee, ni ñuy bandaasee seen yaram yi, ah xawma ay ruy lañ leen di toggal. Loolu noonu ngay xëcc di naan loolu rek, yow war ngaa xam ne lii neexul, baaxut.
Te Adji Mass moom nee na def na ko quatre fois. Loolu wax ci Pape Cheikh Diallo, def na quatre fois. Def na intervention quatre fois ci émission Pape Cheikh Diallo ba ko.
Non, am na ñoo xam ne dégg naa dañ leen di ñaw ñuy xëtt.
Parce que dañuy xeesal ba seen peau yi fragile.
Waaw, parce que dañoo def xeesal, waaw. Waaw, dañoo xeesal, léegi après dañuy def hémorragie interne.
Dépigmentation bi baaxut aussi, da ngay dem xeesal ba weex tàll, nga ne yow da nga koy def ji. Non, am na dee yoo xam ne yow yaa koy anticiper. Dee Yàllaa ko bind, fa sa bakkan wala rotee fa lay rotee, mais am na ci yoo xam ne nit ki moo koy anticiper boppam.
Loolu la de.
Ba am dee yoo xam ne anticiper daf cee am. Yàlla moo bind dee, mais tamit am na ci ñoo xam ne dañuy anticiper de. Yow imagineel yow nan nga demee diwoo diw ba sa santé fragile, yow nga ne yow da ngay dem def ji intervention na mooy loolu.
Mooy loolu
Encore une chambre à 890 euros chez
Mais yow maa ngi lay bàyyi.
Ok, nekkal jàmm, man sax damay dem, damay génn nii. Merci beaucoup, nekkal ci jàmm.
Ciao.
Ok sama gars yi, merci, maa ngi leen di bàyyi parce que damay dem jëli sama doom ji, dégg ngeen. Ñu def noonu, xam naa ba ma ñëwaat, su ma ñëwaatee encore wala ba su ma ñëwaat ci kanam naa taalaat, dégg ngeen, su ma demee jëli sama doom ba ñëw. Nekk leen ci jàmm ba ci kanam. Merci la guerrière. Waa, nekk leen ci jàmm user, ba ci kanam. Su ma jëlee sama doom ji ba ñëw ay 17 heures yooyu dinaa taalaat, ñu continuer live bi, dégg ngeen, amul problème. Nekk leen ci jàmm, merci beaucoup. Ma toog ci sama kër gi di live sama live, Sénégal jëm kanam. Waaw, ku amul kër ndey am nga kër baay, xanaa loolu neex na. Ku amul kër ndey am nga kër baay. Ma toog sama kër baay bii di live samay live, ku ñëw baax na, amaat samay follower yu ñëw di yéeg, di tapoter, di partager, ñuy waxtaan ci lu xew ci àddina, mu jeex tàkk. Ku amul kër ndey am nga kër baay, ma te bàyyi ma am nga kër baay, bàyyi ma toog sama kër baay gii nga xam ne fii am naa fi jàmm, am fi salaam, kenn du ma critiquer, kenn du ma wax ne yaa fi waxoon, kenn du ma wax wax bu ñaaw. Ma maanu nekk ci sama bopp, ñi ma bëgg dina ñëw di ma tapoter, di ma partager, di waxtaan ak man, ñuy sottante xalaat, ñuy teg suñuy thème, ma ubbi nouveau page ci sama vie, nekk ci jàmm, nekk ci salaam. Kenn du wax la guerrière laa fi nekkoon. Damay ngénte waat sama bopp, nekk ci jàmm, nekk ci salaam, parce que jàmm moo ëpp lépp loo gis. Jàmm moo ëpp te Yàlla dina àtte incha Allah ci kàttanam. Kon bàyyi leen ma ma toog ci sama kër gi moo ma ëppal jàmm. Yéen sama gars yi, ci kanam dinaa ñëwaat 17 heures, ñu live, waxtaan ci àddina, waxtaan li xew ci àddina, mu jeex tàkk, ku ne dem. Waaw, mu jeex. Bu ci kanamee dinaa ñëwaat. Nekk leen ci jàmm. Ñi ma bëgg, kontaan naa ci yéen. Je vous love, je vous embrasse. Merci, à tout à l'heure mes amis, ci kanam. Fatoumata Ba mu ngi reetaan. Fatoumata Ba, looy reetaan? Fatoumata Ba, man damaa soof de man. Ah, waxuma dëgg. Ku amul kër ndey amoo, doo am kër baay. Nee nañ kat waykat bi nee na daagul fañ la nobee, ku lamb yaa tey nga daagu fañ la nobee. Du ma daagu fañ ma nobee, fañ ma bëggee. Sama kër gi lañ ma nobee, fii lañ ma bëggee. Du ma daagu fii am samay fol, samay nit ñu bees ñu may tapoter di ma partager, ngeen di yéeg, ñuy décortiquer di wax. Ah, léegi loo bëgg nag? Wala waxuma dëgg? Bu dee waxuma dëgg, bindal leen ma fii waxoo dëgg. Ah, user 0372, waxuma dëgg. Tap bind leen bu dee wax naa dëgg ngeen wax. Bu dee Fatmata Ba, yow mi di reetaan, bindal ma wax naa dëgg wala waxuma dëgg. Ah, kaa yi bëri nañ fi. Duma fi duma teg sama kii, duma bëggee teg justice pour Aziz Dabala tamit, dama ko fiy teg rek, di teg samay audio, di ko waxtaanee, di ko décortiquer sama bopp. Jeex na tàkk. Waaw kay, merci beaucoup, kontaan naa ci yéen. Ci kanam. Ah, dëgg, waaw, dëgg la. Gisoo ñëpp a ngi naan wax nga dëgg, dëgg pire laa wax nag, dëgg pire. Waaw kay, ci kanam. Fii bu ma fi toogee maanu di teg samay audio, di waxtaan ak di waxtaan, kenn du wax laa guerrier yaa ko fi waxoon de. Loolu moom du mës a am. Madame Mbuub, madame Mbuub, yow dangaa yéex a ñëw, may fay laay bi nga ñëw, dangaa yéex a ñëw de. Te am na si ñoo xam ne faux compte la ñu yor nag, di ñëw di toog si live bi nag, si suuf la ñu ay faux compte yu bëree ngi fi. Am na ñoo xam ne neneen duñ seetaan la guerrière, waaye seeni faux compte lañ dem wut, ñëw toog fii di ma seetaan. Faux compte yi. Sumaaya, namm naa la. Sumaaya, namm naa Sumaaya, nga bàyyi ba ma fay ngay doog di ñëw. Am na si ñoo xam ne duñ seetaan la guerrière te ay faux compte la ñu wuti, ñëw fii di toog. Am na ñu bële ñu ma bloqué, mais seeni faux compte lañ yor, ñëw toog fii di ma seetaan. Gis naa leen de, faux compte yi ak ñu fee bëri. Waaw, jaru ko ñëw ren la toog. Waaw, Sumaaya.
Namm naa la, ma chérie d'amour, la plus belle, la charmante. Ci loo ne?
Loo ne?
Yaa ngi si jàmm?
Yaa ngi ci jàmm. Namm naa la. Naka tabaski bi? Gis naa la.
Tabaski bi, ça s'est bien passé. Yow tam, yow gisuma la fenn. Yow foo nekkoon ci tabaski bi yow?
Man maa ngi fi, gisoo sama baat bi nu mu deewee? Ma dama xawoon feebar.
Yaa ngi tane?
Maa ngi soj bi la, soj bi la de.
Soj bi la kay. Sànq ba léegi maa ngi déglu sa waa ji Rox muy wax ci chirurgie bi. Moom laa doon teg sànq ba léegi.
Yee, comment ça s'appelle, ma chérie? Nit ñi nañ bàyyi loolu. Nit ku ne Yàlla nu mu la bindee. Man maa ngi ni
démb panelam bi, kii bi sax yéegoon na, médecin yi sax yéegoon nañu démb.
Yow Rox, lu am kii lay def de, billahi Rox.
Démb dem naa Démb ba médecin yi yéegee foofu, maa ngi fa médecin traven xaw ma lan boobu ba mu fa yéegee ndaw si.
fa bëgg de.
Dafa mel ni gis naa la kay. Gis naa la de.
Maa ngi fa yow ma gis tey si suba sax gis naa la. Yow Rox rek ngay topp. Tey suba gis naa la nga naa ko Rox je t'aime beaucoup. Ma naa xoolal Soumaya kii. Man maa ngi ko woon tey si tey suba ba muy Ba mu naan Maman Ndiaye Salvini ak sa xuuri xomaat yi, maa ngi foofu.
Man Rox ak la guerrière.
Ay man ba
Dalay lay fal de.
Rox yab na Maman Ndiaye Salvini, dama faale Mamar yëpp. Rox yab na Maman Ndiaye Salvini, nee na ko ak sa xuuri xomaat yi.
Billaay ras ak rasta bi, xam naa un an rasta yi raxasu ko.
Nee na ko ak sa rasta yooyu paa ci rasta. Non suma bàyyi Maman Ndiaye dafa réew, daf ñuy laaybal. Bàyyi sama photo yaa ngi sama TikTok. Baax na, daf may taf.
Waaye yow waaye gis naa la ci statut madame Guèye.
Nañ Madame Guèye, waaw, sama xarit bu xattaaral boobu ko nga xam ne daf maa
Non ma
Dalaa bëgg de, wallaay dalaa bëgg. Madame Guèye ku baax la.
Amul problème, madame Guèye daa baax, nitu kese la nag, ni nga ko gisee noonu, nitu kese la.
La guerrière, sa sañse lan la?
Ah.
Sañse nga de, macha Allah.
Sañsewu ma sañsewu ma bii pa tabaski daaw laa sañse woon. Fatou Ba, nuyu naa la. Fatou Ba, abonné naa ci yow, delloo ma sama abonné.
Dinaa la delloo si loo nekk, la guerrière.
Maa ngi si jàmm, ma wax ngay reetaan.
Ah, duma reetaan naan ma damay yem fii ni ma ne waaw.
Ah, du ma yem si sama kër gi nga xam ne man sama kër la. Ku amul kër ndey kat am nga kër baay.
Am nga kër baay, loolu nag moo ma reetaan loo nag.
Su ma yemee sama kër gi maanu ba bëgg a dee, kenn du ne laa guerrière yaa fi waxoon.
Yedd yërëm a ko gën.
Ah, jeex na tàkk kon ba bàyyi ma yem si sama kër gi.
Yeddaat nga sa bopp. Ah, loolu boo ko defee daal di nga am jàmm ak salaam, la guerrière.
Jeex na tàkk.
Gis nga loolu boo ko defee, Yàlla xam na ne di nga jaar ci jàmm rek ngay nekk ndax nit ñi
bàyyi ma yem sama kër gi ndax ma am jàmm. Sama kër gi laa amee jàmm, bàyyi ma toog ci sama kër gi.
Waaw kay, ku la bëgg daal
mu ñëw fekk si la foofu.
Ku bëgg ñëw fekk si ma, su ma tegee samay tem, ku bëgg ñëw fekk si ma, ku bëggul loolu garaaw, am problème.
Amul problème, waaw kay.
Ma am 10 personnes yi may seetaan bëgg ba bëgg a dee, bëgg ma moo ma gënal 10 yi nga xam ne ay bëgguñu ma ba pare dañ may reetaan rek te bëgguñu ma.
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Nit ñi dañoo foo nag, ma chérie, loolay wax ji.
Nit ñi dañoo foo.
Nit ñi dañoo foo trop nag.
Dañoo foo.
Ok.
Damay fay, damay jëli sama doom ji ba ci kanam ba ma ñëwaat.
Waaw, incha Allah, ba ci kanam. On se capte après, ok.
Simaya ma chérie, um pater di lemuutu ma katti kaane. Rasta, waxuma dëgg Rasta. Ah, Rasta sama xarit baa, Rasta nuyu naa la. Sumaya sa xarit baa ngi noonu Rasta. Sumaya Rasta, damay fay live bi, sinon ma jël la ñu waxtaan, mais damay fay ba ci kanam. Damay fay ba ci kanam, dégg nga. Rasta sama xarit bi, nuyu naa la. Ay waay, Rasta ngi nii, la guerrière te te te. Rasta, li nga ma saaga yëpp, ay Rasta, li nga ma saaga. Rasta, baalu woo ma àq sax ci tabaski bi, te yow li nga ma saaga te defuma la, waxuma la. Rasta, boo ma baalul àq ci tabaski du baax ci yow de. Bége, dama ne nga baal ma àq ci tabaski bi laa. Yow li nga ma saaga yëpp Rasta, te defuma la, waxuma la. Baalu woo ma àq ci tabaski bi Rasta. Ah waa, baax na, waaye baal naa la àq nag. Sama frère nga, sama frère ba pël bi. Yow pël nga, sama maam pël nga, sama maam pël la, samay nijaay pël la ñu, sama yaay pël la. Kon baal naa la àq, dégg nga. Kontaan naa. Mais Rasta, dangaa yéex a ñëw. Damay fay live bi, damay jëli sama doom ji. Waaw, maa ngi leen di bàyyi ci kanam, dégg nga. Su ma continuer du ma bàyyi live bi, boo ko toppee doo bàyyi. Rasta bi laay, yow borom baax nga Rasta, di nga am jàmm incha Allah, jàmm rek ngay am. Yow nekkal si jàmm ba ci kanam incha Allah. Yow dee xaw ma point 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 point, génn ci li nga nekk, jëluma la, damay dem. Damay fay sama live bi, damay dem jëli sama doom yi. Ñoo far Rasta, yow baal naa la bu baax, baal ma àq yow tamit, dégg nga, nekkal si jàmm. Waaw, xaritu Mamita, yow nga ni dangaa bëgg Mamita noonu, yaay protéger Mamita. Ah, baax na, Yàlla baax na. Mamita moom dafa baax, amul problème.
Xol bi dara newu ci. Nekkal ci jàmm ci kanam. Ay man Baye Fall, Baye Fall, damay jëli sama doom bi. Baye Fall, damay jëli sama doom bi, damay fay.
Soxna si, bismillah.
Waaw, wax naa.
Nga noo tudd?
Yacine Ndiaye.
Yacine, sa yaay?
Ah, Fatou Ndiaye.
Fatou Ndiaye, nga am ñaataat?
32 ans.
32.
Waaw.
Acca Yacine.
Naa.
Dan laa mosoon digal nga wut xaram benn melo nga yeew ko.
Waaw.
Defoon nga ko wala defoo ko?
Déedéet, def ma ko.
Saa boo ko mënee wut ko, baax na ci yow lool.
D'accord.
Waaye doo ko nag xar muy jur.
Ah, waaw waaw waaw.
Boo ko defee na ko def xar muy jur.
Waaw.
Xam nga àndandoo li ñuy wax coro rab, coro rab bu góor.
Déedéet.
Àndandoo mooy tax ngay gént léeg-léeg di sëy, rab bi moo la koy def loo.
Ah, waaw waaw waaw.
Mooy waral bopp buy metti bi di la yeb.
Waaw.
Moo tax ngay xëy di dikkale mer mer moo xam ne doo xam lu waral mer mi.
Waaw.
Te boo ko defee pare da ngay mën a loolu jooy ba sa xol sedd.
Dëgg la de.
Loolu rab moo koy def.
Ah.
Rab bi mooy tax yaram wi di diis, maanaam taw di sew sewaan di la yomb.
Waaw.
Rab mooy tax boo yoree xaalis mu tasaaroo te doo xam lu koy yàq.
Dëgg la de.
Rab mooy tax loo dugg dina am njaal bin, waaye finition ba da ngay mujj génn ci.
Wallaay.
Rab moo koy def ba si yaram wi faral di lox, rab yi moo koy def.
Ah, dëgg la.
Kon faju rab, boo bëggee sa àdduna jag na la rab bàyyi, boo bëggee loo dugg mu sotti na la rab bàyyi.
Incha Allah.
Gée bu la rab bàyyiwut, sëy boo dugg day tas.
Dëgg la.
Waaw, rab bi rek moo lay bàyyi nga am tranquillité.
Waaw waaw waaw.
Te mën naa dem ba si kanam dalay jeexloo rek, ngay jeex rek.
Dëgg la.
Te rab a koy def.
Dëgg la kay.
Kon Yaasin, fexeel àndandoo bàyyi la, fexeel rek coro rab bu jigéen bàyyi, rab bu góor bàyyi la, dégg
Waaw.
nga? Waaw, bu la bàyyi rek sa àdduna dina baax.
Incha Allah.
Leer na.
Waaw.
Alaaji, bismillah. El Hadj.
Kuba.
Siyaar naa la.
Delloo ziar, delloo ziar, na ngeen def? Ay nañ ci jàmm.
Maa ngi sant Yàlla bu wér a wér.
Jërëjëf waay.
Alhamdulilah.
Dama bëggoon leerlu.
Joxel sa tur, sa tur yaay, wax say at.
Alxaaji Samba Tine.
Waaw.
Sama yaay Ndey Nela Ba.
Sa yaay?
Ndey Nela Ba.
Nga am ñaata at?
Am naa 35 ans.
Ah?
35 ans.
35. Ayca, yaa ngi fan?
Maa ngi Espagne.
Xam nga ne bu pexe jubee di nga bari soxna yoo takk ba pare ñu tàggoog yow.
Ah?
Waaw, bu pexe jubee.
Waaw.
Di nga bari soxna yoo takk ba yeewu leen mu tàggoog yow.
Dëgg la.
Te ay liggéeyee tax mu tàggoog yow.
Ay liggéey yu bon quoi.
Waaw. Liggéey bu la bàyyiwut tawati biir dina la sonali lool. Teel a ñàkk kattanu góor dina la sonal lool.
Dëgg la.
Yaram wuy tàng, biir buy jooy, boo lekkee du gaaw a rees dina la sonal. Tawati hémorroïde, tawati yaram wuy tàng ba nga jàpp ni siti la sax, fekk du siti, mën na laa sonal. Problème mu bët yuy faral di lëndëm, parce que problème mu bëñ yuy faral di bënn mën na laa yem.
Waaw, loolu am naa ko.
Loolu xanaa kon doo wér. Loolu nag siti moo, maanaam liggéey bi moo koy def. Tàngaay yaram bi ngay yëg mooy tax nga dégg ba ñu toog mu ne tef.
Tàngaay yaram bi quoi, liggéey yu bon yi may def quoi.
Tàngaay yaram bi, waaw, tàngaay bi yaram wi tàng moo koy def. Ba si miir mi lay dikkalee la sax rab, tàngaay yaram bi yaa koy def. Boo dee xoolee leen nga xool sa waa Yàlla, da ngay yëg ne daa gën a dellu.
Sama?
Waa Yàlla yi.
Waa Yàlla.
Waa Yàlla mooy sa geen bi.
Ah, waaw.
Da ngay xool, da ngay sant ni muy gën a tuutee.
Dëgg la.
Te fekk biir bi nga digg muy jooy moo koy def, loolu liggéey bi moo koy def.
Ah, liggéey bi bon quoi.
Waaw, mooy tax ngay gaaw a mer. Ak gaaw di gedd te doo xam lu waral ngay gedd te warul ci yow ndax daawoo ko def.
Dëgg la.
Loolu liggéeyee koy def.
Mais loo xanaa nit
Mën nga am connaissance bu ne, waaye dañuy jikki-jikki yàqu te doo xam lu ko yàq.
Dëgg bu wér la.
Ba pare même wàllu xaalis boo ko yoree yàqu-yàqu day bari ci sa loxo.
Dëgg la.
Loolu liggéeyee koy def. Kon bu liggéey bi dañu ci yow yàgg-yàgg loo yor mën nga koo fajoo te tax nga wér.
Dégg naa.
Gis nga xam fi toog yaa ngi liggéey di am teraanga nii waaye day bari ay yàqu-yàqu.
Dëgg la.
Liggéey boobu ngay fexe mu bañ bu la bàyyee rek sa àdduna neex. Gisuma lu nit ku baax di am loo mënta am bu la liggéey bàyyee waaye bu la bàyyiwut soo fa du ko fekk.
Mais nag ñooñu nag pour ma jóg si ñoom ni laay def nag.
Pour liggéey bi dañ.
Waaw, pour ñu may def rek mu këppaat seen kaw rek wala giddee rek.
Ah kay, léegi jëlal numéro bi nga bàyyi ma message.
Numéro bi gisuma ko fi de.
Li koy dindi nag mi ngi nii, li koy dindi poids bi ngay posé xam nga ko.
Ah, poids bu may pesé.
Waaw.
Waaw, poids bu may pesé waaw.
Xam nga ko.
Waaw, ay 63, 103 kilos.
Moom ngay fexe ba am ko dugubu suuna.
Dugubu suuna. Waaw, dugubu suuna quoi.
Ak mboq.
Ak mboq, xaaral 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 ku baax, xaaral xaaral, maa ngi jégalu de, baal ma àq de, xaaral ma jël ko. Waaw, sama lay déglu nga ne dugubu suuna.
Poids bi ngay posé pepp.
Waaw.
Mboq. 10 kaamil alxuraan ak juróom-ñeent.
10 kaamil alxuraan, fukki mooy ñaata?
18, 19 kaamil.
19 kaamil alxuraan.
Waaw.
Léegi 19 kaamil kan laa koy jox?
19 kaamil alxuraan bindal.
Waaw, 19 kaamil alxuraan waaw.
Ak at yi nga am ci perkaal.
Ah, ak li mu am ci perkal, ci métti perkal wala?
Waaw. At yi ñaata at la?
Am naa 35 ans.
Waaw, moom la ñuy am, moom ngay am pepp, moom ngay am perkaal. Kaamil 19.
Kaamil 19.
Waaw.
19 kaamil.
Waaw.
Waaw, dégg naa la, xaaral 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 ma jël ah.
Gis nga lii bu amee.
Waaw.
Liggéey yi la def, xam nga fi noonu dana toog ci wax nii. Xam nga ci wax la nekk.
Waaw.
Bu jëf yi amee ni nga téyee sa téléphone boobu di nga gis liggéey yi noonu, liggéey yi la def yépp sa loxo. Nga ba pare nga xam ki ko def, ña la ko def, lu tax nga jublu si.
Ah.
Bu fekkee da ngaa bëgg liggéey bi ku la liggéey mu këpp ci moom.
Waaw.
Da ngay am 111 paquet, 111 paquet puso.
111 paquet puso waaw.
Ak juróom-ñeenti bali teng si.
Ak juróom-ñeenti bali teng si.
Waaw, bu lii bu àndee ak moom.
Waaw.
Ñi la liggéey bu la baalu làqu dana am jàmm teg ca.
Waaw.
Ku la liggéeyati incha allah liggéey bi dana ko añee dina ko dee.
Dégg naa la ko bon. Xala xaaral ma jël sa numéro ku baax.
Jëlal 78.
Xaaral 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 ma ay kii bi quoi, xaaral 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 xaaral, ok. Ma xool. 00 221 78 waaw.
277.
277.
36 36.
36 36. Tur bi nan la ku baax?
Cheikh Makhtar Gueye, Makhtar Gueye rek.
Makhtar Gueye.
Waaw.
Waaw ku baax, man dama amoon examen vendredi de, bëgg naa ko ma ko xoolal de.
Gis naa examen bi di.
Vendredi laa kam de.
Bàyyil ma message.
Makhtar Gueye.
Xam nga da ngay nitu cat.
Ah.
Xam nga ne da ngay nitu cat.
Dëgg nitu cat laa de, ma fu ma dem gars yi muy topp wax.
Xam nga ne da nga yaakaari famille bi nga nekk.
Waaw, day am na yaakaar ci man trop.
Voilà, moo tax yu bari mënuma ko wax si kaw.
Waaw, mais dinaa la suba jàpp ci waaye pour sama examen bi quoi, parce que vendredi laa ko am.
Bàyyil ma message nii rek.
Incha allah, jërëjëf. Yow foo dëkkee?
Man Thiès laa dëkk.
Thiès fan ci Thiès?
Taaxi kaw.
Waaw, xanaa xamoo fa ñu sant Tine.
Ah kay, Abdou ñu ngi nii sama ginnaaw, ñoom Abdou Tine.
Ñooñu est-ce que nag ñu samay mbokk lañ de.
Am ñu ngi sant Tine ñii sama ginnaaw, ñoom Abdou Tine ñu baax la.
Waaw, daal bëgg wax man ñooñu kay samay mbokk lañ, parce que man Thiès am naa fa ay mbokk ak Mboro yëpp.
Waaw, xam naa ñu ngi nii sama ginnaaw, am na ñu sant Tine ñi nekk sama ginnaaw.
Waaw, mu ngi samay.
Seen papa daana defar tul.
Ah.
Waaw, xam naa ko de.
Ñu kay samay mbokk lañ. Waaw, jërëjëf ku baax, dinaa la woo mais nga jàpp ci, dégg nga, sama examen bi rek.
Waaw, man nga maa bàyyi message ma noppee maa lay woo.
Ok, incha allah, jërëjëf.
Incha allah. Tapote leen live bi te partage ko ma yëg. Tapote leen live bi ngeen partage ko ma yëg.
Waaw, tapote leen ko mu yéeg. Bamba naa def, siyaara naa la. Yal na Yàlla taxaw la te dool la jàmm te dool la. Cheikh Ndiaye, siyaara naa la, yal na Yàlla faj sa aajo. Waaw, princesse, siyaara naa la, sopp Sëriñ Samba góor waay. Maam Bamba, bismillah. Maam Bamba, bismillah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Asalaamaaleykum. Sëñ bi, ñu ngi ziar bu baax.
Alhamdulilah.
Sëñ bi, ñu ngi ziar bu baax.
Alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm?
Baax. Yow nag?
Yaa ngi si jàmm?
Baax. Yow nag?
Alhamdulilah, maa ngi si jàmm bu baax.
Yàlla na jëm kanam.
Alhamdulilah, maa ngi si jàmm bu baax.
Yàlla na jëm kanam. Bisimilah, Maam Bamba.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Bisimilah.
Dama bëggoon ku ma xoolal.
Noo tudd?
Dama bëggoon ku ma xoolal.
Noo tudd? Noo tudd?
Maa ngi tudd Xaadim Touré.
Noo tudd?
Maa ngi tudd Xaadim Touré.
Sa yaay?
Maam Jaara Touré.
Sa yaay?
Maam Jaara Touré.
Ñaata at nga am?
26 ans.
Ñaata at nga am?
26 ans.
Maam Bamba Touré.
Waaw.
Maam Bamba Touré. Doomi soxna Maam Jaara Touré. Xam nga aawlu, xam nga leen wax aawlu?
Awlu. Non, xaw ma olof yooyu de.
Mooy loola dal dalay dalaat.
Ah, njig jigéen.
Ñi jigéen, ñi jigéen ak awlu bokkul.
Ok.
Fi ne boo xëyee bëgg mën ngaa yendoo bëgg, boo xëyee mer mën ngaa dëkk mer. Boo xëyee di am mën ngaa am, boo xëyee di yàqule mën ngaa yàqule. Foo fekk mel noonu nitu cat, cat lu bari day nekk ci moom. Kon loo mën a fexe ba cat bàyyi la dina la deñ. Bari waa na yaram muy métti ci yow, yaram muy faral di métti te fekk cat a koy def ci yow. Waaye gént gi ngay faral di gént di sëy, rab a koy def. Biir bi faral di jooy, rab a koy def. Léeg-léeg ngay xalaat nga wéet yow dong di xalaat xalaat yu bisaar yu ñaaw, rab a koy def. Mer bi ngay faral di mer, rab a koy def. Yaakaar yu tas yu bari yu yàq ci yow, rab moo la koy yàqal. Te rab boobu mën na lay pousser ci yu ñàkk fayda, te yooyu yëpp da lay tëj. Gis nga sobe li fay yaa ngi koy tax tëj ak tëju, tëjute day am ci yow. Xam nga luy tëjute?
Tëjute, non.
Tëju mooy lépp loo dugg di sa am ndam, di sa kër kër ba sonn, ni nga ko bëggee jote doo ko ne jote. Ndax da ngay bari ay déception. Te boo jumee ba yor dara si àll sax da ngay gis mu commencé yàqu ruus. Bu dee wàllum jigéen ñi, connaissance bu ne mën nga ko am, waaye connaissance bi du dem, day yàqu. Xam nga da ngay dégg sa biir bi naa xurr di jooy. Léeg-léeg mu def la yàqu ginnaaw gi te wala ndigg luy faral di nagam. Loolu rab moo koy def, fexe àndandoo den ci yow. Bu dee nag ci wàllu wërsëg, ñàkkoo wërsëg moom, ndax mën ngaa am lu ne. Ko si wàllum xamee connaissance bu ne mën nga ko am. Waaye de déception def la say yomb. Léegi nag xëy gi léeg-léeg dikkale gi nga xëy dikkale rek ma mën a xëy yow donc beru yow rek, doo bëgg kenn xatal la ci, doo bëgg kenn wettil la ci dara, nga xam da ngay bëgg lëru yow rek. Loolu rab moo koy def te baaxut ci yow. Te loolu nag lépp lu tax a ñàkk fay dem, rab bi mën na la say xetal. Waaw, fexeel ba faju rab, Xaadim Touré, fexeel ba àndandoo den ci yow. Boo bëggee am dund gu teey, tranquillité, loolu di jël mu sotti, fexeel rab bàyyi la. Wala rab bàyyee dina baax. Leer na?
D'accord, waa dégg naa la bu baax.
Leer na.
Leer na, waaw, leer na nañ, incha Allah.
Cheikh Ndiaye, bismillah. Cheikh Ndiaye. Alhamdulilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Waaleykum salaam.
Ñu ngi ziar yaaram, naka tey?
Delloo naa la ko yaaram. Delloo naa la ko yaaram.
Maa bëggoon a leerlu.
Sa tur? Sa tur?
Cheikh Ndiaye, Cheikh Ndiaye.
Sa yaay? Sa yaay?
Bintu Diouf.
Say at? Say at?
34 ans.
Cheikh Ndiaye, ñaata soxna nga wàccagul? Cheikh Ndiaye, ñaata soxna nga wàccagul?
Waaw, wàccaguma dara de.
Da nga def attention nag, Da nga def attention nag. Gis nga sa nopp yi bay woo nga folli ko. Gis nga sa nopp yi bay woo nga folli ko.
Sama noppi.
Waaw, na nga moytu maanaam loo dégg def ko dëgg. Waaw, na nga moytu maanaam loo dégg def ko dëgg.
Ah, ok.
Tafal sa bët yi, loo gis nay dëgg. Tafal sa bët yi, loo gis nay dëgg. Gis nga bu pexe neen jubee, mën noo dem ba
Bu pexe neen jubee, mën noo dem ba tas sa jabar carrément.
Ah, dëgg la.
Parce que làmmañ lañ ko tase nag, di leen kalaame, di leen jaxase ba ngeen làmmañ lañ ko tase nag, di leen kalaame, di leen jaxase ba ngeen revenu.
Ah, dëgg la.
Sa jabar nag mën nañ koo jiiñ lu ne te fekk sori na ko. Jabar nag mën nañ koo jiiñ lu ne te fekk sori na ko.
Ah, dëgg la.
Xam nga lu waral loolu? Xam nga lu waral loolu?
Lu waral loolu?
Ki la njëkk a proposé pour nga takk ko, nga takk ko da ngaa
Ki la njëkk a proposé pour nga takk ko, nga takk ko da ngaa bañoon.
Waaw, loolu dëgg la de.
Loolu moo waral xeex boobu ba tey def seen nekk, danoo bàyyeegul loolu.
Xeex boobu ba tey def seen nekk, danoo bàyyeegul loolu.
Ah, dëgg la.
Ba ni may waxee gëm nañ ni ñoom.
Ngay wax ni dëgg wér
Ba ni may waxee gëm nañ ni ñoom.
Ba ni may waxee gëm nañ ni ñoom fi noonu ñoom lu
Ba ni may waxee gëm nañ ni ñoom fi noonu ñoom lu Ndaw see tax joxoo leen.
ndaw see tax joxoo leen. Nga yëg ko ak nga ñàkk ko yëg, fi may xewe ay liggéey yaa ngi si.
Nga yëg ko ak nga ñàkk ko yëg, fi may xewe ay liggéey yaa ngi si. Ñu ngi si wax.
Dëgg la.
Gis nga li tax nga yëg sa biir bi di jooy xur.
Gis nga li tax nga yëg sa biir bi di jooy xur ba boo lekkee du rees.
Waaw.
Liggéey ba liggéey yooyu ñoo koy def.
Liggéey ba liggéey yooyu ñoo koy def.
Li tax bopp bii di metti ba nga yëg ni bopp bi day metti jàpp jubi nii.
Li tax bopp bii di metti ba nga yëg ni bopp bi day metti jàpp jubi nii.
Waaw.
Liggéey boobu moo koy def.
Liggéey boobu moo koy def.
Li ngay wax nii de dëgg gu wér péng la, barke Sëñ Tuubaa.
Dangaa nooxee, dangaa neexoon deret lool te léegi dangaa gaaw a mer lool.
Dangaa neexoon deret lool te léegi dangaa gaaw a mer lool.
Dëgg la.
Liggéey boobu moo koy def, Njaay.
Liggéey boobu moo koy def, Njaay.
Tànk yu métti, jàpp ndigg lu métti mën na laa yeb te liggéey boobu moo koy def.
Tànk yu métti, jàpp ndigg lu métti mën na laa yeb te liggéey boobu moo koy def.
Li ngay wax nii de sëñ bi, barki Sëñ Tuubaa, dëgg la de.
Wërsëgu maanaam am-am bu ne mën nga koo yàqule te liggéey bi moo koy def.
Maanaam am-am bu ne mën nga koo yàqule te liggéey bi moo koy def.
Léegi loolu lu ci pexe moom?
Xaaral ma yeggale, mën na laa andil problème mu bët te liggéey bi moo koy def.
Xaaral ma yeggale, mën na laa andil problème mu bët te liggéey bi moo koy def.
Mën naa téye seen ngóor ak carrément te liggéey bee koy def.
Mën naa téye seen ngóor ak carrément te liggéey bee koy def.
Dëgg la.
Ndaw si day jàmbat bopp bi metti te liggéey bee koy def.
Ndaw si day jàmbat bopp bi metti te liggéey bee koy def.
Mën naa dem ba dëgër bopp, dëgër bopp goo xam ne doo xam moom lu ko waral te liggéey bee koy
def. Ba dëgër bopp, dëgër bopp goo xam ne doo xam moom lu ko waral te liggéey bee koy def.
Dëgg la.
Mën naa amee problème yu biir ba avortement du ko yeb te liggéey bee koy def.
Mën naa amee problème yu biir ba avortement du ko yeb te liggéey bee koy def.
Te mënoo am ku ko gën.
Te mënoo am ku ko gën.
Dégg nga mbaax.
Dégg nga mbaax.
Xam naa ne dëgg la kay, man kay.
Kon bu la liggéey
looloo ma dugal ci moom sax, wax dëgg fa Yàlla.
Bu la liggéey bàyyee, liggéey bàyyee am na am amul lu baax loo mënta am si. Bàyyee, bu la liggéey bàyyee am na am amul lu baax loo mënta am si kaw.
Dëgg la.
Voilà, léegi nga laaj nu may def bam deñ.
Voilà, léegi nga laaj nu may def bam deñ.
Waaw.
Guro, guro.
Guro, guro.
37 kilos guro ngay am.
37 kilos guro ngay am.
Waaw.
Kaamil alquran.
Kaamil alquran.
Juróom-ñaari kaamil mooy set.
Juróom-ñaari kaamil mooy set.
Tàndarma.
Tàndarma.
12 kilos.
12 kilos.
12 kilos.
Lii daal buñ ko amee.
Lii daal buñ ko amee.
Liggéey bi moom di nga jàkka dina doo yënd ak moom.
Liggéey bi moom dina jàkka doo yënd ak moom dina denc yow tey.
doo yënd ak moom Doo yënd ak moom
te dina denc yow tey ba mu jeex tàkk balaa 19.
Incha Allah. Léegi naa jël sa numéro.
Bismillah, jëlal numéro bi.
Allo.
Bismillah, jëlal numéro bi.
Naa jël numéro après ñu déggoo incha Allah.
Waaw, jëlal numéro bi. Waaw, jëlal numéro bi.
Mi ngi ci kii profilu TikTok bi, non?
Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu ci baar bi ñu bind sax. Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu ci baar bi ñu bind sax.
Waaw. Ci baar bi gisuma ko moom, mais xaaral ma xool ko ci kii TikTok bi.
78.
Ah, mi ngi nii si suuf.
78.
Waaw.
277. 277. Mi ngi noonu 36 36. Mi ngi noonu 36 36. Gis nga ko? Gis nga ko?
Gis naa ko, waaw, gis naa ko.
Ok, baax na.
Tur bi sëñ Cheikh
Ok, baax na. Mactar Gueye, waaw. Mactar Gueye, waaw.
Waaw, naa la def siñ.
Baax na, tawfeex. Yàlla Yàlla taxawu leen te doon leen jàmm. Baax na, tawfeex. Yàlla Yàlla taxawu leen te doon leen jàmm.
Amiin, amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Daa mel ni heure julli bi daa jot. Kon dafa mel ni fii la ñu yamele live bi pour le moment. Nekkaat ci beneen liggéey bu nu Yàlla dimbalee ba 18 heures 19 heures fekk jot gi may na ko, ñu gisewaat. Bu nu ko jot gi may, bu nu ko mayewul nag, ñu bàyyi ba beneen yoon incha Allah. Yàlla na Yàlla taxawu leen, doon leen jàmm, doon leen sutura, faj seen aajo biir, faj aajo biti, barke Borom Tuubaa ak Seex Ibra. Waaw, jërë ngeen jëf, fi amaani la, kontaan na ma, jërë ngeen jëf, wa salaam. Maa leen ko doon wax léegi. Gis nga, toujours ma wax leen ko, gis nga garab gii, lépp luy cat, lépp luy saytaane, lépp luy tooke ci yaram ak cat, kii moo koy faj. Wax naa leen ko, kii nag saytaane ki mu dal day tax aw yaramam di tàyyel, te bu demee ba ngoon day feebar, bu xëyee mën naa am jàmm, waaye lu mu gën di ngoone muy tawat, kooku seytaane ko jàpp. Ki am rab day gént di sëy gént gu mitti, te toujours ñi muy géntal ñépp da leen rus, day mballu di foye boppam bu baax te du ko tey, lu mu dugg day yàqu, te xelam day nekk ci lu bon toujours, rey nit ak ay wéet di mer te kenn du ko def dara, kooku na xam ne rab ko jàpp. Loolu kum jàpp, kii moo lay faj. Bu dee wàllum cat, day tax sa yaram di tàng, day tax yàqu-yàqu yu bari te loo yaakaar mu tas, kii moo koy def. Bu dee tooke ci yaram, day waral sa yaram di def ay puttantaan yu ndaw yu toj, yaram di tàng di metti, kii moo koy faj. Biteel bii moo koy dindi ba mu jeex. Cat, saytaane, rab ak tooke. Biteel bii nag 43 000 lay wecc ko, 8600 lay wecc ko. Bu dee kii moom, lépp lu xetu ci ab liggéey rek lay dindi. Liggéey ku ko sangoo moom, liggéey bi mu mën di fekk ci yow da koy dindi. Moom 3 fan nga koy sangoo, 3 guddi nga koy sangoo. Biteel bi 6600 jëm mooy 33 000 lay wecc ko. Ñu ngi leen koy proposé baax, ngeen góorgóorlu si te fexe ko am. Gis nga, boo ko jëlee, lu la fekk leer ci lu bon da koy dindi. Kon Yàlla Yàlla taxawu leen, doon leen jàmm, doon leen sutura, barke.
Aca tous ensemble guys, ku yéeg bu leen xaar compte bu yéeg, aca bu leen xaar ku yéeg rek, aca abonné leen ci moom mu gaaw tuuti. Compte bu yéeg jël leen ko mu daal di gaaw tuuti, daw leen gaaw, cliquer sur les huit comptes ñu daa dem. Aca tous ensemble, tout le monde tapote, tout le monde partage, maximum tap tap, maximum partage les amis. Aca daw leen gaaw, cliquer sur les huit comptes ñu daa dem. Compte boo jël ci kaw rek, aca dafay gaaw, gaawantu leen gaaw ci compte ñi daa dem les gars. Aca daw leen gaaw guys, dañuy abonné mu gaaw tuuti. Ku yéeg rek, aca nekk leen ci listam rek, aca ma daal leen invité foofu. Aca ku yéeg rek abonné leen ñu dem. Aca ku yéeg rek, aca jël leen ko mu gaaw tuuti, cliquer sur les huit comptes ñi daa dem.
Rapidité les amis. Aca jeu bi su yéexee rek, aca duñu arrangé ñun ñëpp parce que compte yi dañuy yàgg ci kaw. Allez, on joue ensemble les gars, on tapote, on partage les gars, tout le monde tapote, tout le monde partage, maximum tap tap, maximum partage les amis. Aca dugg leen ci compte mu gaaw tuuti, abonné leen vite fait les gars, ñu mun avancer plus vite. Aca tous ensemble, tout le monde tapote, tout le monde partage, maximum tap tap, maximum partage les amis. Aca nee naa leen daw leen gaaw, cliquez sur les huit comptes ñu daal dem. Aca invitation acceptée. Aca maximum, il y a beaucoup de place les amis. Aca ku yéeg da ngeen di abonné ci moom mu gaaw tuuti. Benn compte yàggul ci kaw. Aca nee naa leen ku yéeg rek déposé leen ko 40. Yow mi toog ci demande yi, aca nee naa la il faut nga essayer abonné ci compte ñi daal la fay jëlee. Compte boo jël ci kaw rek, aca dafay matal nga daal di yéeg place am. Aca nee naa leen loolu kese la, compte bu matal rek, aca day céder place, beneen compte daal di yéeg. Aca dugg leen ci compte ñi daal dem les gars. Rapidité les amis, on s'abonne, on s'abonne sur tous les comptes ñi dem. Gaawantu leen gaaw ci compte ñu mun avancer plus vite. Aca daw leen gaaw, cliquer sur les huit comptes ñi daal dem. Allez gars, ci biir lii rek laay invité nit ñi. Aca maa ngi ci Pape. Pape gisuma fa abonnement. Nee naa la yow mi jëlagul Pape, dawal gaaw nga abonné ci compte Pape. Aca pro jëlal ñi dem, fekk naa la foofu, gaawantu leen gaaw. Aca on continue. Aca Maam Samba jëlal ñi dem, fekk naa la foofu. Aca on continue à jouer le jeu. Aca reste jëlal ñi dem. Aca nee naa leen dee leen aca toog. Aca nee naa leen aca comme ça suñu leen invité, aca ngeen daal jot invitation yi. Cliquez sur les huit comptes ñi daal dem, ku gis invitation accepté. Allez, on continue. Compte yëpp dañuy libérer place, ku mata rek daal di libérer place am. Aca keneen daal di yéeg. Aca nee naa leen icon bienvenue, cliquez sur les huit comptes ñi daal dem. Rapidité les amis. Gars yi, tapotez leen s'il vous plaît, partagez leen live ñi daal di avancer plus vite. Compte boo leen fekk ci ko rek, aca abonné leen ci moom ñi dem. Icon, merci beaucoup. Allez, on s'abonne. On s'abonne sur tous les comptes ñu dem. Aca gaawantu leen gaaw, cliquez sur les huit comptes ñi daa dem. Aca on continue à jouer le jeu les gars. Dugg leen ci huit comptes yi ma daa leen fa jëlee. Compte boo leen jël ci ko rek, aca dafay gaaw. Cliquez ci huit comptes ñi daa dem les gars, tous ensemble les gars, tout le monde tapote, tout le monde partage. Aca maa kii, ma Awa, ma Awa, ma Awa, fay sa micro s'il te plaît. Fayal micro bi ma Awa. Voilà, merci beaucoup ma Awa. Allez gars, ñu dem seeti Mamista. Mamista mu ngi noonu. Nee naa la yow mi jëlagul Mamista, dawal gaaw nga abonné ci compte Mamista. Guys, ku gis invitation da ngay accepter. Ay invitation la ñuy lancé nit ñi. Aca ku gis invitation ak da ngay accepter. Aca yow mi nekk ci compte yi, soo gisee invitation accepter ñu dem. Daw leen gaaw, dugg leen ci compte ñi daa dem les gars, tous ensemble. Tout le monde tapote, tout le monde partage. Maximum tap tap, maximum partage les amis. Aca ñu daw gaaw seeti huit compte ñi daa dem. Gaawantu leen gaaw ci compte ñi daa dem. Aca tous ensemble, compte boo fekk ci ko rek abonné ñi dem. Aca koo abonné ci kaw rek day teel a maye place yi nga daa teel a yéeg. Aca cliquer ci compte ñi daa dem. Aca tous ensemble les gars, tout le monde tapote, tout le monde partage. Maximum tap tap, maximum partage les amis. Allez, on s'abonne, on s'abonne sur tous les comptes ñi daa dem. Allez, on continue. Salut, bienvenue. Aca nee naa leen cliquer sur les huit comptes ñi daa dem. Allez guys, na gaaw tuuti s'il vous plaît. Aca compte yi bili nañ daw. Allez, nañ daw s'il vous plaît, nañ daw mu gaaw tuuti. Aca comme ça bili compte yi daal di wàcc. Bili nañ daw s'il vous plaît. Aca cliquer sur les comptes ñi daa dem, gaawantu leen gaaw. Aca tous ensemble les gars, tu viens d'arriver mon ami, tu tapotes, tu partages. Maximum tap tap, maximum partage les amis. Cliquez sur les huit comptes ñi daa dem. Rapidité les amis, on s'abonne, on s'abonne sur tous les comptes ñi daa dem. Aca daw leen gaaw, dugg leen ci huit comptes ñi daan avancer les gars. Aca képp ku bëgg a yéeg jëlal ma compte yi. Aca képp ku bëgg a yéeg, aca jëlal ma. Aca daw leen gaaw. Aca daw leen gaaw ñu dem tous ensemble les gars, on s'abonne, on s'abonne sur tous les comptes ñu mun avancer plus vite. Gaawantu leen gaaw ci compte ñi daa dem. Aca Serigne jëlal ñu dem tous ensemble. Tout le monde tapote, tout le monde partage. Maximum tap tap, maximum partage les amis. Aca daw leen gaaw, cliquez sur les huit comptes ñi daa dem. Gars yi su yéexee rek, aca nee naa leen deuxième tour yi ñu yem ci 70 yi parce que suñu abonné wul du baax gars yi. Aca cliquez sur les huit comptes ñu daa dem. Rapidité les amis, on s'abonne. Aca képp ku wàcce aussi, aca dawaatal gaaw, jëlaatal compte yi, aca nga daal di yéegaat encore. Cliquez ci compte ñi daa dem. Rapidité les amis. Aca ku gis sama invitation rek accepter, accepter les invitations ñu mun avancer plus vite. Gaawantu leen gaaw ci compte. S'il vous plaît. Aca dugg leen ci compte ñi daa dem. Abonné leen ci compte ñu mun avancer plus vite. Aca tous ensemble, tout le monde tapote, tout le monde partage. Maximum tap tap, maximum partage. Salihat jëlal ñu dem. Aca cliquer sur les huit comptes ñi daa dem tous ensemble. Rapidité les amis. Aca on s'abonne, on s'abonne sur tous les comptes. S'il vous plaît. Je t'ai invité. Ok, d'accord. Il faut s'abonner s'il vous plaît. Allez, sur les comptes, c'est sur les comptes qu'on prend les gens. Aca ci compte yi. Vous voyez ces comptes là, aca ñuy épinglé. Foofu la ñuy yéegale nit ñi. Xool leen ci bili. Vous voyez les billes là. Voilà, foofu laay dugg depuis sànq ba léegi. Ñi ma fa gis, ñoom laa fa doon invité depuis sànq ba léegi. Gis ngeen bili fu am ay lii affaire yooyu.
Foofu laay invité nit ñi. Képp ku bëgg a yéeg, da ngay abonné. Guys, ñu jël compte bi. Aca, compte bi gisuma kenn ku abonné ci moom. Aca, compte Salihat bi. Aca, noonu la ñuy jëlee nit ñi. Man noonu laay invité nit ñi. Aca, ci bili laay invité nit ñi. Aca, képp ku bëgg a yéeg rek, aca, dugal ci compte ñi daal lay fay gis. Aca, ñi daal lay yéegal. Aca, bul nekk ci commentaire yi seulement di bind. Aca, dawal gaaw. Gars yi, ñu dem seeti Pape. Pape mu ngi noonu. Nee naa la yow mi jëlagul Pape, dawal gaaw nga abonné ci compte Pape, ñu dem. Aca, képp ku wàcc aussi, aca, nee naa la dawaatal gaaw, jëlaatal compte, ñu dem. Tous ensemble les gars, tout le monde tapote, tout le monde partage. Maximum tap tap, maximum partage les amis. Allez, on s'abonne, on s'abonne mu gaaw tuuti les amis. Cliquez sur les huit comptes, ñu daal dem. Aca, ñu dem seeti Ma Awa. Ma Awa muy noonu. Aca, daw leen gaaw, cliquez sur les huit comptes, ñu daal dem. Guys, compte bu yéeg bu leen xaar. Aca, Pape mu ngi noonu, mënul matal ba léegi. Aca, 100 s'il vous plaît. Cliquez leen ci compte am, ñu dem. Aca, ñu daw gaaw seeti huit comptes, ñu daal dem. Rapidité les amis. Allez, on s'abonne, on s'abonne sur tous les comptes mu gaaw tuuti. Rapidité les amis. Aca, Bara, merci beaucoup. Aca, tous ensemble les gars, tout le monde tapote, tout le monde partage. Tu viens d'arriver mon ami. Tu tapotes, tu partages, maximum tap tap, maximum partage. Aca DMX, merci beaucoup pour les partages. Mais il faut prendre les comptes s'il vous plaît. Jël leen compte ñu dem, abonné leen ci compte yi parce que compte yi moo ñu permettre à ci live bi daal di avancer plus vite. Cliquez sur les huit comptes ñu dem. Aca Moussa, soo wàccee tapoter ma live. Allez guys, on s'abonne, on s'abonne sur tous les comptes mu gaaw tuuti. Dugg leen ci compte ñu dem, gaawantu leen gaaw ci compte ñu mën a avancer plus vite. Daw leen gaaw, cliquez sur les huit comptes ñu dem. Gisuñu abonnement s'il vous plaît. Allez, gisuñu compte ñu bougé, gisuñu ma abonnement. Aca Sofia mu ngi noonu di yéeg deuxième tour. Aca bougé wul. Aca nee naa leen ñu nekk ci kaw. Aca ku mata rek, aca day céder place. Aca comme ça plus de comptes yéeg, plus de comptes wàcc. Aca dawal gaaw, cliquez sur les huit comptes ñu daa dem les gars. Rapidité les amis, on s'abonne. On s'abonne sur tous les comptes ñu dem. Pape, merci beaucoup frère. Aca ñu cliquer ci huit comptes ñu daa dem. Guys, na gaaw tuuti les amis. Gis ngeen bili compte yi ñu nekk ci kaw, ñoom ñoo war a libérer place yi. Voilà, ñu nekk ci kaw. Salaire, merci beaucoup. Ñoom ñoo war a libérer place yi. Voilà, yéen da ngeen di def ci jouer bi ci suuf. Ah, ci DMX maa ngi gis yaa ngi partager rek, mais gisaguma la ci compte de DMX. Il faut prendre tous les comptes. Ah, ci su dee sa ami la, da ngay dindi nga defaat. Comme ça sa tur daal di marqué foofu. Ah, ci bili la ñuy yéegalee, pas ci demande. Ah, ci bili rek la ñuy jëlee nit ñi. Ci bili laay invité nit ñi. Ah, ci bili laay jëlee nit ñi. Ci bili. Aca képp ku bëgg a yéeg rek, aca dawal gaaw, cliquer ci bili ñu dem tous ensemble. Koo cliquer ci compte am rek, aca dafay gaaw. Aca même su dee yaa ngi doog a dugg si, dawal gaaw abonné ma ci compte ñi daa dem tous ensemble. Allez, ñu dem ci. Aca ñu naa leen daw leen gaaw. Maa ngi ci compte Salihat. Aca foofu laay invité. Maa ngi ci compte aussi Moussa. Moussa muy taxawee 30. Aca nee naa la yow mi doog a dugg si, dawal gaaw nga abonné ci compte ñi daa dem. Aca gaawantu leen gaaw ci compte yi, dugg léegi. Aca abonné léegi ñu daal lay jël. Aca bu leen fàtte di tapoter, bu leen fàtte aussi partager aussi. Aca daw leen gaaw, abonné leen ci compte ñi daal leen fay yéegale. Aca compte boo jël ci ko rek dafay gaaw. Aca cliquer ci huit compte ñi daal dem. Rapidité les amis. Allez, on s'abonne, on s'abonne. Aca na gaaw tuuti les amis, na gaaw tuuti, na gaaw tuuti, na gaaw tuuti les amis. Aca dugg leen ci compte yi, na gaaw tuuti. Il faut prendre les comptes en même temps aussi. Ah, man ñu may invité nii, ñu abonné nii, nga invité leen, doo gis kenn ku yéeg. Aca cliquer sur les huit comptes ñu dem. Ku matal 40 rek day libérer place. Aca daw leen gaaw, abonné leen mu gaaw tuuti. Aca dugg leen ci compte mu gaaw tuuti les gars, tous ensemble, tout le monde tape, tout le monde partage. Maximum tap tap, maximum partage les amis. Aca DMX, fayal micro bi s'il te plaît. DMX, fayal micro bi. Voilà, merci beaucoup. Aca daw.